Ngi gane ci àddina 17 ci weeru septembre ca atum 2000 fële ca Mbour, waaye dooree njàngam primaire am ca Parcelles Assainies ci Ndakaaru. Mu def fa CI, def fa CP, daal di mujjee yeggali ji fële ca Thiès. Foofee sax fa lay amee CFEE am, di certificat de fin d'études élémentaires, ca atum 2012. Gannaaw ga ca lay dem fële ca complexe international Kër Madior bu Mbour. Foofu lay amee brevet de fin d'études moyennes, ñu koy wax BFM, ca atum juillet 2016. Ñu orienté ko ci classe seconde S1 ak S2. Moom Diary Sow nekk fa, wane fa xarañteef gu mat sëkk. Loole sax moo waral concours lycée scientifique et d'excellence bi am fële ca Diourbel, mu daal di koy amal ca atum novembre 2016. Boobile concours mu jàll ko, jël ci ñeenteelu place bi. Ñett ñu ko jiitu ñëpp doon ay xale yu góor, waaye bañ demee ca classe ba daf leen a raw, ndax mi ngi am moyenne 17,68, daal di jël P. Moom Diary Sow, fépp fu mu jaar rek wane fa xarañteef gu mat sëkk ak mbëggam njàngam. Loole moo waral ñi ko xam dëgg, boo tuddee turam sax ñu ne kooku sëkkëreem njàng dong la. Guléet fii ci Sénégal ab xale jël ñaari yoon lu ñuy wax concours général, def ko ci 2 at yu toftaloo, di 2018 ak 2019. Waaye du yem foofu donc ci raaya yi, ndax Miss Science tamit dégg na ko ci atum 2017. Mu mel ni fii ci Sénégal amatul woon lenn lu mu fi wane, ndax raaya yi mu am ci concours général bi waraloon ñu koy gis ci télévision yi ak journaux yu bari di bind ci moom mile. Yooyu ndam moo waral muy wëyal njàngam fële ca France. Waaye dafa mel ni dog-dog daf cee mujjee dugg, ndax bi ñu demee ba le 8 janvier 2020 ci la ay xibaar jóg ne kii di Diary Sow 4 fan a ngi kenn tegu ko bët. Ndax bi xale dooraatee njàng mi gannaaw feetu Noël lañ amoon fële ca classe préparatoire ci lycée Louis le Grand, moom kenn gisu ko, te it kenn mënu koo jot, kenn mënu koo teg bët. Mu indi ab njàqare njabootam fii xamle loolu tamit, waaye tamit ki nga xamante ne mooy parrain am di Serigne Mbaye Thiam daal di koy dëggal. Njiitu réew mi xamle ne mi ngi sàkku ñu def seen kéemtalaay kantan ba kii di Diary Sow ñu daal di koy gis ci nu mu gën a gaawee. Ca Malicounda ga mu bàyyee ko woon nag, wàccee nañ fa ay kaamil sax ngir Yàlla nit ko. Kon mi information boo xamante ne jur na tiis ci képp koo xamante ne doomu réew mi nga, ndax jàpp nañ ne Diary Sow bokk na ci doomu réew yi nga xamante ne Sénégal am na yaakaar ci ñoom. Te li gën a doy waar ci réer gi mu réer mooy kenn mënu laa wax fu mu dugg, kenn mënu laa wax naka la demee, maanaam li tubaab di wax précision moo ci amul. France ga mu amee nag, ubbi nañ ab l'enquête ngir xam fu doomu Sénégal bi dugg. Waaye dañuy sàkku tamit nit ñi moytu liñ ciy communiquer, maanaam di ci wax lu bari ngir bañ a lompoñal l'enquête boobu ñu ubbi. Kon ñiy ñaanal Yàlla mu nit ko ci nu mu gën a gaawee.